Kay yow yaa gën a siiw sax. Alors kii nii Cheikh Bara Ndiaye dafa yëkkati ay kàddu teg ko ci imam yi. Gis nañu ni kàddu yi nga xamante ne président Bassirou Diomaye Faye daal dina ko yëkkati keroog foofu ca grande mosquée. Nit ñi sax xaaruñu woon ko, mais gis nañu ni ànd na ak yar ak dal. Mais Cheikh Bara Ndiaye daal yëkkatiwaat na ay kàddu daal dalat ci imam yi. Lan nga mën a jàngat ci loolu, père?
Dama dégluwul Cheikh Bara. Waaw, looloo tax lu ko mooy kon ma waxoon ci loo xam ne luy tàkk te du fay.
Mbaadu.
Cheikh Bara dama ko xam. Doon ko fréquenté, fàtte na ko nag. Billaahi wallahi taalaahi, man ay fen yooyu ak wax yoo xam ne nii di neexal nit rek ak topp ko lii wala laa yooyu du ci man.
Dëgg la.
Fa laa wuteeg artistes yu bari. Man du ma ñëw di ñooxu nit ki ak di ko jorom.
Surtout.
Dañ ñëw rek nañ xamante. Lu Yàlla indi ci loolu ñu gérer ko. Muy dëgg. Parce que xamanteeg yow daan fii la ñu jëm ak di natt foo leen di kii ak yooyu ba pare, ñun fii xamante naa fekk moo fi bari. Wax lu neex nit ki, tagg nit ki, wala féetale ko fa xam ne moom féetu ko. Man lu ma xam laay wax. Lu ma xamul moom doo ci sànni kàddu. Parce que dégguma ko. Mais bu ma ko déggoon am naa sañ-sañ man sànni ci wax ci kii bi, parce que am na lu ma xam ci moom.
Cheikh Bara.
Soo ma ko waxee nag la mu wax, ma xam ni ma xam na ma ciy duggee.
Nga dugg ci wàll.
Franchement.
Dina ci dikk saa bu fekkee seetaan nga ko.
Waaw, seetaan naa ko, ñoo julleendoo sax nag, wax dëgg Yàlla ñoo sorente bu joon. Waaye dafa waaru ba waar imaam yi, loolu mooy dëgg. Li mu wax nag dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, dëgg gu wér péng nag, wax dëgg Yàlla am, ndax xam nga fi la ñu lépp fekk nag. Kenn ku nekk, rawatina imaam. Xam nga dañ ne la réew su fa mbir amee te dañ ne afdalu jihaad, maam jihaad ci gën a rëy ci borom xam-xam, maam ab ulama, mooy nga mën a wax ab sultan dëgg, maanaam nit ku jiite. Ñëpp war koo mën a ragal te dëgguwut wala deful dëgg, nga ne ko fii ak nangam, nay président bi, nay xalif bi, nay ministre bi, nay ñëpp. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax mi, bi mu toogee ci jal bi dane bi ma xamee ne ku toog fii dañ lay ragal ba duñ la wax dëgg, mbaa ñu rus ba duñ la wax dëgg, wala soxlaal la ba duñ la wax dëgg, ci laa jël alxuraan def ko sàpp xarit. Alxuraan moom ragalut kenn. Ragalut kenn googu mu wax nag mooy dëgg boo koy wax moom jarut ragal kenn wala nangam. Fii fekk nañ fi ay xale jóg ak lu bon am, te gis nañu bu dee tey ci li ñu wax ba nit ñi di wax imaam, tey imaam bi gën a fés nga xam ne moo def actualité mooy imaam grande mosquée Alioune Moussa Samb. Wax na ne Joomaay ak bale la yor. Bale gi nangam nangam. Léegi bale gi mooy résultat bi. Kon xale yi doon jóg yépp di bañ lu ñaaw, bañ gaay dem ba maanaam dénoncer li Macky Sall ba mu jax leen ñuy marche di manifester ba faatu. Moom nangu na ne la mu waxoon daa juum, la mu waxoon démb ne ku ci dee daa xaru, maanaam loolu daa juum. Kon léegi loolu rek dèjà am na lu mu wane. Nga doon imam, xubbul watan minal iman, foo koy fekk nga fekk lu ñaaw, in jaakum déedéet, man raa minkum munkaran, foo koy teg. Yonent Yàlla ma bëdu nee ku gis lu ñaaw ci yéen na ko dindi ak yoxoom, su ca tëlee dindee koy ku làmmiñam, maanaam dénonce wala dénonçant, su ca tëlee fas ko ci xolam, wane ku ko gis xam ne lii naqari na ko. Te nee na loolee mooy li gën a waye di ci li ngeen mën a def. Waaw, ay xale gis ak njombe, ay ministre yu ñu jox programme nangam ak nangam, ay jaay doole, ay jël suñu alal di ko caxat caxatee, nit taxaw génn dénoncé def ko làmmiñam, def parti wala nangam, ay xale ñëw ànd ceeg moom def parti, bokk ci partem, am ñu bokkul ci partem sax di manifester, nga xool leen ba pare wan leen ña dee ne dañoo xaru. Xam nga bi mu ko waxee ci ñi doon am na ñu doon manifester naga nii daaw ngor ba xale boobu ab hélice, ñu ne hélice ko faat te daa te loolu du dëgg. Antoine Félix Diome ko waxoon te waxul dëgg. Ku la wax loolu nga bokk ak ñoom, ñoom ñu dëkk Ngor, yow nga dëkk fii di lébu ni ñoom, taxaw wax baat yooyu keroog ci dëju xale ba. Wóor na ma ne ña doon wax di ko ŋàññi ay mbokkam lañ. Kàddu day rafet. Wala ñi dem immigré ji dañoo xaru, des nañ ko fii ab porte parole wax ko. Nit ñëpp xam nañ ne wax jooju amul. Nit ki buy dem ci nangam la ko tax a jóg, moo ko tax a jóg, demul pour dee. Bu doon loolu la ku dugg ci avion xanaa boo dee da ngaa xaru. Suñ maam yi ci ay dañ daan dox di aji Màkka.
Kon ku dox di aji màkk ak aji màkk ni mettee, nga bëgg a dox ba fii, yàgg ki dox Nicaragua yéen a yam rek. Maanaam da ngeen dox rek yaakaar a yegg fa nga jëm. Kon boo dee kii woo am ko taxaw fii ne jihaad jeex na, te moom mi koy wax way juram dem na guerre 39 45, moom bu way juram faatu woon foofu moom du gane jamono ba taxaw tey di ko wax. Maanaam dëgg du rombi nopp, dëgg dëgg suñu borom la. Li Baara Ndiaye wax wax na dëgg. Ñeneen taxaw fii nag di laaj suukar koor ba naan dañ leen koy jox. Maa ngi déglu saa baay imam Cheikh Diop Gandigal mu koy wax ne loolu moom amut, parce que du imam yëpp. Ñoom it kuréel gi nga xam ne moom la sëñ Ahmed Dame Ndiaye jiite, en tout cas ñooñu bokkuñ ci. Kon ndegam sëñ Ahmed Dame Ndiaye daf fi nekkaloon dëgg, du neex ku mel ni Macky Sall. Ku dem ca jumaam jee àjjuma ju jot, buñ noppee dafa mel ni Assemblée nationale dañuy pare teg ko di waxtaane réew mi. Ku ne ñëw, parti bu nekk nga fa nag, ay APRiste nga fa, ay Pastef nga fa, ay nangam ak nangam fa, débat la. Su naree xumb dañ naan na diw jël di joxe kàddu yi, mel ni yaay séddale kàddu yi, bu kii waxee pare ñu ne la noppil kee wax, ñuy defar réew mi. Looloo tax ci Daaru Muxti gi man bokk naa ci ñi ñu invité Cheikh Abdou. Ba ma yeggee keroog ñuy laajte ci wàllu julli, fekk dañuy julli ba pare boole tak tisbaar ak tàkkusaan ba pare wàññi ko def 4 raka, parce que dañuy am conférence ci kanam. Imam Dame Ndiaye ne faaw ñu wax nit ñi lu tax lii, dañoo nekk ci tukki nangam nangam. Ñu pare nag laaj yi ubbeeku, ma laaj am ku ne ku laaj laaj bi, ma ne man ceddo bi, am góor gu ne ma xaraam, ma ne ko ah yow de maandu woo. Mu ne ah, ma ne ko waaw, ndax yow da ngeen a jël baatu ceddo ba yéen baatu ceddo biñ tudd fii ngeen jël jaahili ak réer bëgg ñu koo tekkee andil ko ci li nga xam ne mooy histoire ceddo, ñu gën di compter. Loolu tax na imaam yooyu nga xam ne li ñuy def luy yoon amal société bi njariñ, tax na Macky Sall boolewu leen woon ca ñamuy jox, di jox ñoo xam ne gis nañ fi noonu l'islam laay wax, Israël, état Israël, pas les Israéliens, parce que am na israéliens yu baax yi sax dañuy dénoncer li état Israël di def Palestine. Kon bu état Israël ñëwee nag nga mën a dem làqatu dem ndogu ji fa bañ lay jox ay kii ngay séddale lu saltee noonu, ku ko mën a lekk lekk lu bon lu raw lu Macky Sall di joxe. Dëgg du rombi nopp. Ku mënoon a muñ loolu nag, bu président Diomaye waree taxaw nga am ngoru ne ba nga doon def di parparloo fa nga daan lekkee jeex, kon bu feneen ñëwee waroon nga am ngoru, kenn du la ca dégg. Kon loolu Cheikh Bara Ndiaye wax dëgg la, te dëgg du rombi nopp. Li ci des nag muy ñun tey war nañu yegg foo xam ne bu demee ba réew mi laaj ko, mooy réew mi pétrole feeñ na fi, réew mi am na ressource yu ko mën a defar, war nañu dem ba yegg ñu recenser, yegg ci recenser imam yi nekk Sénégal yépp, mais nag réglementé ko. Du koñ bu nekk rek daal di am jàkka yu dul jeex, te jàkka yoo ci dem du fees. Rationaliser nii gouvernement bi def nii, jóge ci 90 ministres daal, bu may wax nag mooy 49 ministres fii ak 49 ministres conseil ministre la rek. Kon nga jëlee ko foofu mën ko indi ci 25 wala ak 5 conseil muy 30. Ki def loolu rationaliser ko, les jàkkam dañ leen a war a rationaliser. Foo xam ne da ngaa nekk ci koñ bi jarul takk pôle yu dul jeex, fajar gi du ñëpp bëgg a yeewu, ku nekk bu la noddu dee yëkkati xam nga noonu lay yëkkatee. Noddu gi nañ koy wàccee ba nga xam ne du déranger ku bëgg a nelaw say nelaw. Bu la Yàlla jaralee nga dagg sa yitte say nelaw dem julli ji ni ko ñëpp di defee, parce que réew mi nag réew mu ay jullit dëkkee la, waaye du réewum jullit. Maanaam dañ fee bokk nekk ak ñeneen ak ñeneen. Bu may wax loolu mooy dañoo nekk ak suñuy morom, suñuy nawle. Gis naa fii ci wetu kër Cheikh Abdou Ouest Foire koo xam ne benn organisation lu bees ruyee kër dem ca suuf def ko jàkka, benn chrétien lañ dendal ubbi ko di leen fatt ak yooyu te duñu wax. Te pourtant bi ma ñëwee ñi ko doon dénoncé am na ci koo xam ne imam Lamine Dramé ñi ngi toog, jullit la, Cheikh Abdou Mbacke pili jullit ko moom ti mër, mais xam na ne loolu du yoon te yàgg naa dëkk ak chrétien yooyu. Faaw ñu xoolaat mbir mi, xool lépp, parce que alalu Sénégal la. Man waruma cotiser ñaar yoon. Asaka ji nga xam ne dañ ko génnee, parce que bi tubaab bi ñëwee amoon na fu mu toll dafa tere asaka, ne kenn dootu ko joxeeti, jël musulman yi di leen fayloo dërëm, dem ci ñi jàpp ne chrétien yi di leen fayloo 15. Loolu la taxoon mu wax ko, mi ngi ko doon def par loola. Kon bu ñu ñëwee fii Sénégal war nañoo fexe ba suñu asaka ñu ñoŋal ko ba di ko yóbbu ci état Sénégal. Ku ko fa yóbbu nag ñu xool ci lañ la doon fayloo impôt, génne ko ci sa impôt, nga xam ne yow mat ngaa asaka. Ki nga xam ne tamit matut a fay asaka te war a génne impôt, ñu xool nu muy génnee ci moom. Loola bu ñu ko dajalee maanaam état du Sénégal, parce que asaka yi nit ñi dugg nañ fa, bu boobaa mën nañ koo jëlaat yóbbu redistribuer ko muy demaat ci Imam yi. Parce que organisation rek la laaj. Amérique gii duñu ay comme ñu kii la, jullit yi ëppuñ fa. Mais imam yi dañ leen di jox salaire, di leen fay.
Waaw, loolu mooy yoon.
Loolu mooy yoon ci boppam, ak feneen ak feneen ak feneen. Mais yooyu nag ay réforme la laaj. Du lu ñuy jékki-jékki rek tëb dem ci. Ak baleeg Baye Jomaay gi, maanaam programme mu Pastef bii mooy programme man bi ma gëm ne mooy génne Sénégal ci ay gàkk-gàkk, ndax ñi ko séq dañuy dégloo. Seen programme bi am na lu ci nekk loo xam ne bi mu ci nekkee mooy bi ñu koy jàngal fii ci hôtel Radisson. Am na ñaari tomb yu ci nekk yoo xam ne dàqonte naag la ànd sàmm jikko yi doon bokk.
Ban ak ban?
A woote mooy affaire genre ak yu demee noonu. Biñ ko defee, am na ko, mën naa laa woon message bi kilifa ànd sàmm jikko yi daf ma ko yónnee, yónnee ko sama beneen xarit Madina Ja ak keneen. Avant may waxanteeg moom, fekk maag Madina ñoo doon ànd Mbuur, ma wax ko ci sama xalaat, mu ne ma: ah, man de li ma waxoon mooy pour moom, waxoon naa ko ne ko mu bàyyi ba Sonko, ma ne ko man tamit xalaat boobu laa am, comme Sonko mi ngi woon ci kaso bi ak Diomaye, mu bàyyi woon. Te Babacar Mbuub noonu la def, yàqul, parce que dafa man li ma wax Babacar ak ki ma kii, dama nekk programme Pastef, li ci ànd sàmm jikko yi am mënu koo am ci beneen programme bu dul programme bi. Mbir rax ci nag nga may leen idda ba ña ko séq génn. Bi ñooñu génnee, waa Modap ma koy ñaaw, ñoom soñ Tahirou Fall, Ahmadou Bamba Diop, dañ koo teg ci taabal ji. Te mooy parti boo xam ne am na ay mouvement doomu daara yu ñuy déglu. Bokkul ay dig leen ba pare toog def li ngeen bëgg a def. Loolu dañ ko cee rocci ba mu génn, parce que luy ndey di tudd genre, kenn xamul góor ngay wax wala jigéen. Neel góor wala nga ne jigéen. Looloo ñu indi sax ci ministère de la femme bi. Ñu indi de la famille, parce que famille moom nepponte beeg jigéen ji, te jigéen ji mooy yaayu famille bi. Kon loolu noonu ay joyanti la loo xam ne maanaam projet Sénégal la boo xam ne ñëpp a ci gis seen bopp. Te rëyuñu, am nañ fulla nag. Ku am fulla da ngay jàpp ne parfois dafa rëy. Rëyut. Ni mu amee fulla ak fayda noonu lay dégloo réew mi. Te déglu réew mi, kenn ku nekk indi lañ ci war te dugal, dugaluñ ko ci liñ ci génn. Boo xoolee booleem soxla bu sénégalais yi am, ki la indil ba tegal la protection des lanceurs d'alerte, waaye kooku wàccoo na ak yow. Kon loolu la Seex Baara wax. Dëgg nag moo naqar yee wax xeef yi, waaye du tee ñu koy wax de. Mu neex imaam yi dañuy wax dëgg, mu neex ministre yi dañuy. Maa ngi toog fii, du ñëpp xam nañ ne Pastef laa jàppale. Dem bokk ci campagne lu ma mës ta def ba fii. Pourtant bi ma jàppee ne Birame Souleye d'accord maag moom fii, dama ko wax. Waaw, mais bu ma bëggee nekk loolu, non, loolu jotewul ak, non, loolu man ma bëggee nekk député, ku fekk fonction yëpp amoo boo ci jël lu dul député. Député amul xaalis. Bu fekkee non, amul xaalis. 1 300 000, bu fekkee ne def nga liggéeyu député, mooy war a dem Ndar xool la mool yi di dundee nga dem fa, war a dem Kédougou nga def ko comme ni ko Guy Marius di defee. Guy Marius da lay wóor ne 1 300 000 am, lim ciy lekk, njabootam di ko ci lekk, lu néew la. Bu la wanee li muy jot ci téléphone léegi, dafa mujj sax ubbil gars yi ne nañuy bind message, mu koy téye di mën a lire yëpp di ko jotal. Te ñëpp xam nañ ne un bon député la Guy Marius. Saa Wolof député boobu lay nekk. Loolu nag avec Pastef, bu ma sañoon muy Pastef ñu investir ma, mais bu dul ñoom it damay dem ci beneen plateforme wuti ko fa, taxaw dagaan Sénégalais yi. Déjà sax man bëgguma sax parti ñu koy jox majorité écrasante. Man dama bëgg parti parce que loolu moo ñu yàgg a gàllankoor.
Mais est-ce que duñu dissoudre assemblée nationale?
Assemblée bi non, bu fekkee ne civilisé wuñu. Xaar ma bàyyi Baye Mbaye wax foofu ba Baye Lamine wax foofu ba pare.
Yeggali, da nga nekk foofu.
Voilà, bu dee civilisé wuñu, nañ ko daj. Civilisé wuñu nag mooy nga war a indi tey dem présenter ji, def déclaration politique générale, ñu daal ne wóolawuñu gouvernement bi. Xam nga boobaa gouvernement bi dañ koy dissoudre. Mais bu boobaa nag président Diomaye mën na gouverner par ordonnance. Xaar nag ba septembre mu tasaare ko. Suñ fi indee réforme boo xam ne dafa war a dindi comme niñ koy waxee, te dégg naa waa APR sax nee nañ am na ci ñoo xam ne nañ engagé wu leen, mooy décret yi Macky Sall jëloon yu bon yi, dañ bëgg koo dindi. Amoon ñu taxaw ne buñ ko duñ ko fi dindee wala nangam nag. Buñ civilisé daal, jouer le jeu, maanaam xam ne ñii ñëw di jiite Sénégal yéene ju baax lañ kii, te ba nëga ni mi ngi baax, rupture mi ngi am, ñu gunge ko ci. Def liñ man gisuma ak li may bëgg bëgg a yàkkamtee dem ensemble. Bu boobaa man bu ma sañoon ñu dem ba 2027, parce que nag bu ñu jiyee ngor, civilisé, lu état bi indi ci lu ñu war a voté, maanaam régime bi indi ci lu baax, ñu càmbar ko. Bu dee lu bon nag, ñu woowaat ministre bi ne ko jooyanti ko, ñu jooyanti ko. Bu dul loolu nag, buñ demee ba septembre nañ ko tasaare. Bu boobaa moom, ah, sénégalais yi maa ngi leen di tagaan, bu ma waa Pastef investir, ah, nañ voté ba mu gën a bari. Buñ ma investir fi ma investir it, ah, bu ñu xoolee nombre ba ma fa teg, nañ voté lu kii loolu pour ma ñëw ensemble, parce que tamit damaa bëgg a liggéeyal dëkk bi.
Ni ki yow ni ki.